Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan DSM TV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Moo ngi noonu, gannaaw coow li nga xam ne nag daat na fi juddu, coowal wàññi li nga xam ne nag moo di essence, dinañ si dikk gën leen ko yaatalal ba ngeen am si ay mbir yu gën a leer. Mu mel ni que ne nag askanu Sénégal jamono bi yàkkamte woon nañu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye falu, waaye nag si li ñu koy xaar ba léegi am nañu jàpp ko ne nag jotagut si, mooy dund gu seer gi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy dund. Lu mu gën a gaaw ñu daal di koy waaj, donte ay rumeur daat na fi jotoon a génn sax si wàññiku muru lu ne mel nag bi ñu defee ay gëstu, loolu moom wérul. Waaye jamono bi nag ñu ngi wax que ne essence dañ koy wàññi. Sénégalais yi nag li ñu gën a yàkkamti te bëgg ko mooy ñu wàññi li nga xam ne moo di courant bi tamit, ndax seer na lool. Waaye tamit wàllum connexion bi tamit, sénégalais yi nee nañu daal sonn nañ si jëndum connexion bi nga xam ne ñii di opérateurs yi ñu ngi leen di bëgg rek. Loolu lépp nag dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo.
Ah, kon essence bi, gasoil bi dañ ko wàññee, loolu de moom tawfeex la. Dañ ci teg courant bi de. Courant bi de moom, ñun ñu nekk ci marché yi de ñu ngi bëgg a dee moom. Ay courant bi nañ ko wàññi, courant bi métti na te seer na di waay. Marché yi mu dara mënoo koo am, loo liggéey ñu jël ko, loo liggéey courant bi lekk ko, loo liggéey courant baa ngi taxaw ci sa wet, loo liggéey mu jël ko, loo liggéey mu jël ko, loo liggéey mu jël ko, courant baa ngi taxaw. Loo liggéey rek courant bi ne ko tungaañ yóbbu, loo liggéey rek courant bi ne ko tungaañ yóbbu, loo liggéey rek courant bi ne ko tungaañ yóbbu, loo liggéey rek courant bi ne ko tungaañ yóbbu, loo liggéey rek courant bi ne ko doñet yóbbu, loo liggéey rek courant bi buub ko yóbbu, loo liggéey rek courant bi fab ko yóbbu, loo liggéey rek courant bi jël ko yóbbu, loo liggéey rek courant bi ne ko coppet yóbbu, loo liggéey rek mu ne ko tungaañ, loo yóbbu rek courant bi daal lakkal nañu, lëjal nañu. Courant marché bi lakkal nañu, lëjal nañu lool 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 lool. Na ci président Diomaye Bassirou Faye wax, sonn nañu. Courant marché bi nit ñaa ngi bëgg a dee. Loo liggéey mu jël ko, loo liggéey mu fab ko, loo liggéey mu ne ko tungaañ, loo liggéey mu ne ko duñeet, loo liggéey mu ne ko këfit, loo liggéey mu cof ko, loo liggéey mu bipp ko, loo liggéey mu xëcc ko, loo liggéey mu nangu. Moom daal dafa taxaw ci sa wet rek. Courant marché bi la jël nañu wéttuwaa ji, loo liggéey mu jël ko. Courant marché bi li ci ne dafa métti. Na ci nguur gi wax. Président Macky Sall li mu fi bàyyi dafa metti. Courant bi maanaam doy na waar. Connexion bi moom itam taxaw ci wet gi, moom it loo liggéey mu jël ko, te connexion léegi dafa bokk ci dund gi. Ku wa loo mën a wàññi, mënoo wàññi dund bi te wàññi woo connexion, wàññi woo courant, ndax loolu dafa bokk ci dund bi. Ndax mënuñoo dund ba ko, mënuñoo tàggoo ak moom. Ku ko ci jeexal jënd ko, ku jeexal courant di nga ko jënd, ku jeexal connexion di nga ko jënd. Te nit ñaa ngi bëgg a dee ci connexion bi, courant bi. Nañ ci état bi wax, na ci état bi wax, na ci président, son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax. Courant beeg connexion bi sonal na doomu aadama yi, surtout courant marché bi nag. Boo nee surtout courant marché bi sax, wëlbatikuwaat ne surtout connexion bi. Ñoom ñaar kay moom métti na lool, wax dëgg Yàlla, kenn xamul bu ci gën a métti. Nan ñu ci dimbali. Ah, comme président Macky Sall dem na, mooy njàqare dem na, mooy jaaxle dem na, mooy coono dem na, mooy fitna dem na, mooy toroxtaange dem na, mooy métit dem na, mooy tiis dem na, moo di jaaxle dem na. Comme président de la république, son excellence Bassirou Diomaye Faye ñëw na, mooy mbégte ñëw na, naataange ñëw na, xéewal ñëw na, tedd nga ñëw na, yokkute ñëw na, tedd nga ñëw na, jàmm ñëw na, salaam ñëw na, poos yu sakkan ñëw na, wér-gu-yaram ñëw na. Njàqare dëddu na Sénégal. Ba nu président Ablaye, ba nu Macky Sall dëddoo rek la nu njàqare dëddu. Président bi di président Diomaye ñëw, tedd nga jubluñu, courant bi na ci seeraay bi na dem, connexion bi seeraay bi na dem, dund bi seeraay bi na dem.
Maanaam njëg gu cher gi ci réew mi. Ah, gis nga njëg gu cher, suñu nee ba di ko waxtaane rek mooy problème am na. Waxtaane mooy kon war naa mën a wàññiku, ñu koy wàññi ñoom. Mais pexe yi gën a gaaw ci wàññi njëg yu cher yi gën a gaaw mooy d'abord def réforme, la réforme douanière. Bi ci teg mooy ñoom liñ man, ñoom li ñu war a man mooy ñu dooleel leen bañ mën a industrialiser réew mi, ñu fi produire li ñuy dunde. Surtout nag production bi itam ñu gën cee dooleel production locale bi. Loolu aussi pour mu mën a nekk, il faut ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di bay, muy l'agriculture, muy pêche bi, ñu fexe bay dem def ay réformes yoo xam ne ñoom it dañuy am doole. Réforme bi jiitu ci pêche bi mooy comme ni Mauritanie def, nga xam ne lu waay nappe ci suñuy Waax ak lu mu mën a doon, da nga am benn pourcentage boo xam ne da nga koy wàcce ci réew mi moom. Waaye fexe bañ pourcentage boobu suñ koy wàccee itam ñu xam li nga napp lépp, li nga napp lépp. Ndax suñ nee la par exemple wàccee pourcentage, nga ñëw xaaj li nga napp ñetti xaaj, ne xaaj bii laa am, te ànd ak ay nit ñoo xam ne mën ngeen a tappale ba def loola, wàccee pourcentage bi du am benn njëriñ. Ni ñuy fexe di ba pourcentage bi ngay wàccee na nekk li nga napp lépp ñu xam ko, nga xam ne dañuy am possibilité xam li nga napp. Loolu ci la bokk. Beneen bi jëlee si itam mooy douane bi nan ko wàññi def ko à 15 %. Waaye nag loolu aussi dafa am benn risque bu ci am, mooy suñ ko wàññee def ko 15 % itam, du tee ñi nga xam ne dañ naan fraude moom dañuy jéem a continuer di fraude. Loolu nag il faut que aussi ñu fexe ba li ñuy indi lépp nga di ko déclarer. Boo mu indi 100 déclarer 50, waaye li nga indi lépp da nga koy déclarer pare ñu wàññi ko. Waaye nag ñëpp di fay, ñëpp di fay, ñëpp di déclarer lépp. Suñ dee fay ñëpp di déclarer lépp, ci kanam tuuti yaakaar naa mbir yi dana sotti. Waaye mënoo nekk tey ñaari commerçant ànd am menn marchandise, marchandise mi itam provenance bi benn la, d'origine bi peut-être chinoise la, waaye yéen ñaar ñëpp d'origine chinoise ngeen yor, wala yéen ñaar ñëpp ngeen yor d'origine européenne wala américaine, même quantité, même qualité, même provenance, kii di jaay lu gën a yombalee. Ah mais y a problème, y a problème. Donc li nga xam ne moom la ñu war a njëkk def mooy nañuy fexe ba li nga indi lépp ñu xam ko, ñu xam doo indi 100 na 50 la indi, fi muy jógee itam ñu xam ko, xam quantité bi, ñëpp di ko fay tey déclarer lépp. Gis nga loolu suñ ko defee léegi prix wàcc, ñëpp yi fay di déclarer lépp. Li nga xam ne mooy exonération yi nga xam ne dañ ko jox aussi les entreprises yoo xam ne étranger lañ ak yu nekk ci réew mi itam, ñu fexe ba dindi ko. Jën yii nga xam ne itam ay nit dañoo làqatu ci ginnaaw di wut ay bateau yoo xam ne dañ ko def seeni tur rek, di ko def ay prête-nom, ñu fexe ba mu dañ. Parce que Sénégal su fi jën yombee, yàpp yomb, soo demee marché mën a soo amee 100 mën a am léegi mën a am lépp. Mais su boobaa sëñ bi li ci def moom amatul problème. Waaw, ñu sant ndaw moom suñ demee ca marché ba fekk fa jën yu baax te yomb, yàpp bu baax te yomb, ginaar yi wàññi ko. Ah wax dëgg Yàlla, waroon nañoo mën a créer sax xanaa lu mu gàtt gàtt benn ministère de l'agriculture jox ko soxna Anta Ngom boog au moins. Li leen di jël si itam mooy gis nga gouvernement bii nga xam ne Yàlla dogal na ñu ngi koy teg, mais ñaata kii lañ amoon, ñaata candidat présidentiel lañ amoon? 19 candidats présidentiels lañ amoon. Waaye xanaa 19 candidats présidentiels yi, xanaa kenn ku ne ci ñoom su fekkee réew mi rek la taxoon a jóg, war nañ laa mën a confier dara bokk loo xam ne suñ la ko confier, xanaa ku bëgg a nekk président de la République suñ la confier benn direction itam, xanaa direction boobee lañ ca war a def, xanaa da nga ko war a mën a def. Waaye ku mënta yor ab direction mënoo nekk président de la République. Kon damaa jàpp ne dañoo war a dugal ñëpp, 19 candidats yëpp ne leen président Diomaye xool, kenn ku ne ci mu xool la nga xam ne am njàngam moom la mérito mu jox ko ko. Xanaa ku bëgg a yor am réew koy war ngaa mën a yor ab direction.